Depuis quelque temps gis nañ ni feebar bi ñuy wax Covid 19 dugg na ci Sénégal, te yaakaar naa ni tey rajo boo taal, foo dem, place boo dem, nekk na lu ñuy waxtaane. Ba tax na chef de l'État jóg ak gouvernement bi jël ay matuwaay, waaye aussi woo bépp askanu Sénégal mu dugal loxoom ci biir xeex bi. Te lii acteurs yu Mbuur yi, ñu ràññee ci membre gouvernement yi, ñu ràññee ci député yi, ràññee ci maire yi, ràññee ci ñeneen ak ñeneen, dafay jëmmal rek woote boobu nga xamante ni président de la République def na ko. Parce que xeex bi dafa nekk xeex boo xamante ni ñun ñëpp la soxal, te dafa am ay pàcc yu bëri. Bi ci gën a fës mooy wàllu wér-gu-yaram bi, parce que nit moom bu feebaree, il faut que ñu faj ko. Waaye am na yeneen pàcc, ràññee nañ ci wàllu sécurité, parce que bu ñu jëlee ni tere nañ ay daje, il faut que service de sécurité yi jëmmal ko. Bu ñu jëlee nit aussi ni dañ ko tere mu génn këram, parce que jàpp nañ ni jànkonte woon naa koo xamante ni am na feebar bi, day am yu muy soxla, parce que foog mu soxla dund te moom mënu ko dem jëli. Il faut que ay service ñëw wuutu ko ci côté boobu pour que mu mën a dund ak situation boobu, mais ci avec dignité. Ba tax na ndimbal gi nga xamante ni moom moo ñëw dafa méngoog li nga xamante ni service yi soxla nañ ko, parce que keroog ci alxamis woote nañ réunion bu mag bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee comité départemental de gestion des épidémies. Ci biir réunion boobu gis nañ solo bi nga xamante ni jumtuwaay yi service yi war a am, am na ko. Mu nekk ay jumtuwaay yoo xamante ni bëri na lool te peut-être nekkagu fi. Ba tax na lii bu ñëwee day dooleel service yooyu pour ñu mën a def seen liggéey, mën a protéger seen agent yi, waaye aussi mën a renforcer sensibilisation bi. Alors comme ni ma ko waxee, comité boobu dajale na ñu bëri. Biñ ci duggee, non seulement woo nañ ci ay leader d'opinion, gën a waxtaan ak ñoom ci feebar bi, pour que ñoom bu ñu delloo ñu mën a waxtaan ak askan bi, pour ñu attirer seen attention que ni feebar bi moom lu am la, te nuñ koy moytoo mooy ñu respecter yi nga xamante ni ay ndogal la yu ñu jël, wàññi joxante loxo bi, wàññi rassemblement yi. Waaye ci foofu gis nañ ni askan wi war a taxawee taxawee gu ko, parce que démb ci àjjuma ji ñaanoon nañ imaam yeeg ulema yi pour que ñu bañ a julli ci jumaa ji, mais gis nañ ni am na ñoo xamante ni tëj nañ, julli nañ. Police ak gendarmerie am na taxawaay buñ ci def, mais yaakaar naa ni mënoon nañoo bañ a egg foofu, yombalal état liggéey bi, parce que maire sànq wax na ko, réew yi nga xamante ni ñoom ci boppam dañu am kàttan bu ëpp sunu ba sax, ñoom dañoo jànkonteeg ay jafe-jafe ci xeex jàngoro boobu. Te ci benn lay commencer chaque jour, mais fa muy mujj day bëri. Donc pour ñu bañ feebar bi gën a lor sunu réew, nañu respecter yooyu. Te ñuy ñaan parents yi aussi, xale yi nga xamante ni dematuñ école, nañ leen téye ci kër yi, bañ leen a bàyyi ñu dem ci plage yi, ci mbedd yi, et cetera, et cetera. Donc yaakaar naa ni lii nga xamante ni def nañ ko dina tax ñeneen ñoo xamante ni am nañ xel bi waaye peut-être jëfaguñ ko, ñu mën a gaawantu, parce que xeex moom boo ko tàmbalee, lépp loo ci war a jël comme jumtukaay pour gagner xeex boobu, da nga ko war a teel a jël, teel ci jóg pour Yàlla defal ñu ci sutura. Foofu moom, comme ni ma ko waxee sànq rek, parents yi moom ñu ci am wàll bu rëy a rëy la, parce que xale premier responsable am mooy waajuram. Te bu ñu jëlee école yi tëj ko, c'est parce que dañoo bañ xale yi di dajaloo. Bu ñu dajaloowul ci école yi waaye di dem di dajaloo ci mbedd yi wala ci plage yi, daanaka tëj école yi lañ ci jublu woon duñ ko ci am. Donc ba tax na yaakaar naa ni dañ leen di ñaaxaat rek pour que ñu téye xale yi, pour que Yàlla musal ñu ba nga xamante ni lii ñu am ci ay cas mu mën fi yem, pour que bu fi xeex feebar bi jugee, ñu mën a jubluwaat ci sunuy yitte, ku ci nekk mën a nekk ci jàmm ak salaam.